Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam. Dal leen ak jàmm ci Seen Production, seen plateforme préférée mi leen di jàngal te di leen wéttali jamono bu nekk. Yéen commerçant yi ak yéen ñi yor entreprise bëgg a fësal seeni produit, daw leen ñëw fii ci Seen Production, ñu defal leen ay spot publicitaire yu mucc ayib ci njëglu xéewale. Ngir jokkoo ak ñun, wooteel ci sunu service commercial 76 022 00 38 wala 33 977 57 07. Seen Production, le grand et le meilleur site internet islamique au Sénégal. Seen Production, islam ca kanam. Ñoo ngi leen di nuyoo te di leen jaajëfal, yéen ñi safoo seen kër gi di Seen Production. Ñu fas yéene àggale fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul. Ñoo ngi yemoon ci épisode 27, kon tey épisode 28 lañ leen war a andil, incha Allah. Fi ñu yemoon nag mooy jamono yi nga xam ne ñoo ngi tabax jumaay Njaareem bi nga xamee ni liggéey bi démarré na. Sëriñ bi ñëw na, ñu teg tegu xeer bi ak na mu demee woon yépp, ñu nettali leen ko ci épisode bi weesu. Ci noonu nag lañ leen waxee liggéey bi ñan ñoo ko doon taxawee. Bi nga xamee ne ci njiital Sëriñ Issa Diène ñoo ngi taxawal liggéey bi ci li nga xam ne mooy wàllu ingénieur yi ak wàllu architecte, mooy wàllu plan bi Cheikh Issa yoroon ko ak lañ ci jotoon nettali ci épisode bi passé. Ki nga xam ne mooy Sëriñ Balla Faale mi nga xam ne moo yoroon carnet bi, nekkoon trésorier bi, doon bind lépp loo xam ne addiya la, maanaam xéewal la goo xam ne mag ñi doon nañ ñëw ak taalibe yi di ko barkeeloo ci liggéey bi, maanaam di joxe seen cotisation ci liggéey bi. Sëriñ Balla Faale moo ko doon bind. Jëlee nañ ci ku ñu wax Sëriñ Modou Khary Jaxate, nekk historien di gëstukat, bokkoon tam ci doomu seex yi, te moom sax lu ëpp ci histoire yi ñuy nettali diggante Gànnaar ak Ceyeen Jolof ba ci Njaareem, lu ci ëpp moom bokk na ci ñi ko doon gëstu, dajale ko ci mag ñi, ndax dafa nekkoon doomu mag ba noppi ay waajuram bokkoon ci mag ñi, mu yaru ci seen ron, nga xam ne ñoom fekkee woon nañ lépp loo xam ne xewoon na ci diggante sëriñ bi fa mu tàmbalee ba ca ndorteel ga, ba am ci lu leer loo xam ne lu fiable la, lu palpable, loo xam ne xel nangu na ko, te itam histoire andi na ko, te it am na seede, maanaam am na ku ko fekkee, ku ko nettali, ak it date boo xam ne bu wóor la, bu dëppook li nga xam ne moo mën a ànd ak moom. Ci noonu nag, bi nga xamee ne def na gëstu yooyu, def na gëstu itam ci carnet boobu nga xam ne moom la Sëriñ Balla Faali yoroon. Ginnaaw bu liggéey bi noppee, moom demoon na ci doomu Sëriñ Balla Faali bu ñuy wax Sëriñ Abdou Dieng Balla Faali, mu jox ko carnet bi. Moom Sëriñ Modou Khary Jaxate mu sotti li nga xam ne mooy carnet bi ngir saytu li nga xam ne moo ci nekkoon ci xaalis, ñaata la, ñaata dërëm la woon. Dërëm yooyu soo ko multiplier ci dërëmu ngurdu, ginnaaw bi itam nga multiplier ko ci li nga xam ne mooy CFA, bi mu ko multiplier ci année 80, xam na xaalis bi lim bi ñaata la. Ci noonu itam ci la xamee xaalis bi ñi nga xam ne ñoo ko doon joxe, muy mag ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ñoo doon joxe addee ji, nan la addee ji demee woon, ndax ñu baree bare joxe nañ ci mag ñi, mën nañ ne taalibe yépp barkeelu woon nañ, waaye daf ci am ñoo xam ne ñoom ñoo doonoon révélation yi, maanaam ñoo ëppale woon lañ doon joxe. Nga xam ne liggéey bi su doon 100%, da nga naan 50% yi ñoom ñoo ko joxe. Te ñooñu lim bu néew lañu ci biir liggéey bi, maanaam bariwuñu, ndax soo ko doon xayma juróom-ñetti nit la ñuy doon, te juróom-ñetti jëmm yooyu ñoo ëpp lu ñu joxe ci liggéey bi. Mën naa ne bu liggéey bi noppee ci wàllu wërsëg gi, xéwal gi, ci barkeelu gi, ginnaaw Yàlla ak ndimbalal sëriñ bi, ñoom la. Ci noonu nag lañ leen tuddalee juróom-ñetti jëmm yooyu, te juróom-ñetti jëmm yooyu juróom-ñaari lañ leen wax. Kenn ki nag moom kenn mënul xayma li mu joxe ñaata la, ndax anam bi mu ko doon joxee la. Waaye ñi ci des ñoom dañ doon joxe ab lim par jour. Loolu moo tax boo ko calculer ci diirub liggéey bi, di nga xam kan moo ci ëppale ak kan moo ci topp ak kan moo ci topp. Waaye am na kenn ci ñoom koo xam ne moom li mu doon joxe mënu koo lim, ndax ni mu ko doon joxee la, moo tax mënoo xam par jour ñaata la mën a joxe. Wax nañ ne Serigne Cheikh Issa Diène moom moo ëppale woon lu ñu doon joxe par bis ci liggéey bi. Def caa xëroon lool ci liggéey bi, defoon ci njàmbaar gu rëy. Ki nga xam ne itam mooy Sëñ Ahmadou Ndumbe, moom it moo ca topp, moom it joxe na ci àddee ju bari, doon ko ci joxe par jour. Ki nga xam ne itam mooy Sëriñ Modou Massamba Diop Sam, moom it joxe woon na ca lu bari, moo ca topp.
Ki nga xam ne itam mooy Sëriñ Aliou Touré, moom itam joxe woon na ca lu baree bare. Ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Absolo, moom it joxe woon na ca lu baree bare bare. Ki nga xam ne itam mooy Sëriñ Balla Fall Dieng, moom itam joxe woon na ca lu bari, moo ca topp. Ki nga xam ne itam mooy Sëriñ Mbay Sarr, moom it joxe woon na ci lu bari, ndax wax nañ ne bis bu sax saxaloon na 3 dërëm yoo xam ne daan na ko joxe ci jamono boobu, te 3 dërëm yi bari woon lool ci jamono boobu. Wax nañ ne sax moom Sëñ Mbay Sarr saxaloon na loolu, continuer ko ba ni liggéey bi noppee, muy wéyal xaalis bi di ko jox ñi nga xam ne ñoo daan jàng alxuraan ci daaray kaamil gi. Wax nañ ne sax ginnaaw bi fi Sëñ Mbay Sarr jógee ak njabootam, continuer nañ loolu, maanaam xaalis bi nga xam ne Sëñ Mbay Sarr daan na ko jox waa daaray kaamil, daan leen wax ne leen liggéey jumaa ja la, waaye man dama koy wéyal, ngeen koy def ndékki. Ak njabootam continuer woon nañ di ko def, di chaque jour ñu tàngal café di ko andi ci daaray kaamil bi. Xaw ma nag ndax léegi ñoo ngi koy wéyal ba léegi. Sëriñ Modou Khary Jaxate bokkoon na ci gëstu yi mu doon gëstu, demoon na ca Njaareem ci góor gu ñuy wax Sëriñ Ibrahima Thiam. Góor gi Ibrahima Thiam nekkoon kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom góor googu di Sëriñ Ibrahima Thiam, ba muy am 8 at la ko baayam joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal, tàqalikoowul ak moom benn yoon, nekk ak moom diirub jamono yi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ngi fi, ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce ab liggéey, ñu andi ko Touba. Moom góor gi Ibrahima Thiam moom nettali na ne bi nga xamee ne Sëriñ Touba Xaadim Rasul digle na liggéeyu jumaay Njaareem, bi nga xamee ne digle na liggéey bi, ñu jottali ko mag ñëpp. Bi loolu agsee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall jamono yooyu moo ngi woon Thiès. Ci noonu bi nga xamee ne ndigal li agsi na ci moom, te fekk boobu moom moo ngi Thiès muy liggéeyu jumaay Njaareem ji, Cheikh Ibrahima dafa daal di liggéeylu dugul booli, maanaam booli yi nga xam ne moom la ñuy lekkee, booli yu mag yi, daf ci liggéeylu ñeenti booli yu ñu boole muy benn, mu nekk booli bu mag bu rëy rëy boo xam ne boo ci dugaloon ñetti nit wala ñeenti nit xaj nañ ci. Bi ko Cheikh Ibrahima liggéeyloo, daal di digle ne mag ñi lu waaye am na ko ci sànni. Ci noonu nag Cheikh Ibra daal di koy majjaalal ci njabootu boppam ak ci taalibe yi ak ci képp koo xam ne yéene na cee barkeelu. Noonu nag la ñu dajalee di ci dugal ay dërëm, ñii di dugal ay dërëmi ngurdu ak dërëmi 15, di ko ci dugal ba nga xamee ne bool bi xaaj na. Cheikh Ibra tàyyiwul benn yoon di taxaw ca bërëb boobu. Noonu la fa nekkee ba boole bi fees dell. Bi nga xamee ne nag boole bi duy nañ ko xaalis ba mu fees dell, ba xaalis bi bari lool, wax nañ ne fees na ba jalu ci kaw, nga xam ne boo ko laalee sax mën naa tuuru ndax fees gu mu fees. Cheikh Ibra daal di liggéeylu ak gaal gu mag, gaal gu weñ gu mag. Bi ñu liggéeylee gaal gi, Cheikh Ibra daal di jël xaalis bi ci boppam, daal di koy sotti ci gaal gi ba gaal gi fees dell, nga xam ne benn dërëm manqué wu ci. Noonu mu daal di wutlu ay takkukaay yu dëgër, ñu daal di takk gaal gi ba mu diis. Cheikh Ibra daal di wax ne ana kan moo ma ko mën a yóbbul Njaareem ca liggéey ba. Ci noonu mag ñëpp daal di fëx, ku nekk bëgg a jël, bëgg koo yannu, waaye diisaay bi tax na ku ko yenn rek doo ko àttan. Noonu ku ñëw yëkkati ko ba mu xaw a jug rek nga daal di koy tegaat. Ba wax nañ ne kenn ci mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra, ku ñuy wax góor gi Moussa Niang, moom góor gi Moussa Niang moo daal di yëkkati gaal gi ba mu tolloog bopp bi, mu daal di koy tegaat ndax diis gu mu diis. Noonu nag mu daal di jaayantewaat, yëkkatiwaat gaal gi ba daal di koy teg ci kaw boppam. Kooku nag wax nañ ne moom moo andi gaal gi. Ci noonu nag bi nga xamee ne yan na gaal gi ngir fas ko yéene andi Njaareem, te day dox ak tànk nag ba ak si Njaareem. Ci noonu maam Cheikh Ibrahima Fall daal di woolu ku ñuy wax Massamba Ndiaye. Massamba Ndiaye bi mu ñëwee, maam Cheikh daal di koy jox ak fetal ba noppi nag ne ko jëlal fas wi nga daal di ci yéeg, nga topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy góor gi Moussa Niang. Fii ba mi muy àggee Njaareem, képp koo xam ne dox na digganteem, dox na seen diggante ngir jege ko wala yu mel noonu rek, faat ko, maanaam tiireel fetal gi ci kawam, ndax sécuriser xaalis ak passif boobu nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci liggéey bi, ndax bañoon rek benn gàllankoor bañ a dugg ci xaalis boobu ba mën a àgg Njaareem ci liggéey ba. Noonu nag lañ doxalee yoon wa. Moom it ni ko maam Cheikh digalee mu defee ko noonu, daal di koy yannu. La muy diis diis diis, pas-pasam ak passeefam ak tolluwaay mag ñi dimbale woon na ko ba mu dox ay jéego ba ak si Njaareem. Ki nga xam ne itam mooy góor gi Massamba Ndiaye itam, moom it war fasam, yor fetalam, topp ci ginnaawam. Wax nañ ne bi mu agsee Njaareem, mooy góor gi Moussa Thiam, biñ ko yennee gaal gi, wax nañ ne bi ñuy teg gaal gi dafa àndaale ak deru bopp bi, maanaam dafa lakk bopp bi ndax tàngoor ak diisaay bi ba deru bopp bi àndaale ci. Loolu nag la góor gi Ibrahima Thiam nettali ci bi liggéeyu jumaay Njaareem bi tàmbalee, li nga xam ne moom la ci Cheikh Ibrahima njëkk a barkeeloo, te moom mu fekkee ko te mu xewee woon ca Thiès.
Wax nañ ne nag Cheikh Ibra wéyal na liggéeyam ci bërëb yu fasantikoo ngir barkeelu ci liggéey ba. Xaalis boobu nag takku gi mu takku taxoon na moom Cheikh Ibra mënuñoo wàññi moom ñaata la def ci liggéey bi, donte ne ñi ci des ñëpp mën nañoo wàññi ku nekk lañ ca def ba xam ñaata la, waaye Cheikh Ibra ni mu ko doon doxalee moo tax mënuñoo wàññi moom li mu doon joxe ñaata la. Mooy ki nga xam ne bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci ñu doon joxe ca liggéeyu jumaay Njaareem ba. Nii la liggéey bi doxee woon, noonu la ñu woyalee liggéey bi ba ni liggéey bi noppee. Liggéey bi nag moo ngi noppi bisub àjjuma 10 fan ci weeru gàmmu, tombeek 1342 ci gàddaay gi, ma atum 1342. Mu ngi dëppoo woon itam le 5 août 1924. Bis boobu ci la jumaay Njaareem noppi. Bi jumaa ji noppee nag, wax nañ ne Serigne Cheikh Issa Diène moom ak Serigne Balla Fall Dieng ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak Serigne Mor Hafsalo ak Gorgui Saliou Lo ak Serigne Mouhamadou Lamine Diop, ñoom ñooñu ñoo yoroon caabi jumaa ji, daal di koy indi ngir jébbal ko sëriñ bi, wax ko ne ko liggéeyu jumaa ji noppi na. Maanaam ñoom ñoo annoncé sëriñ bi liggéeyu jumaa ji noppi na, indil ko caabi yi. Bi nga xamee ne nag loolu xew na, wax nañ ne xew-xew bu rëy xew na fa, bu yéeme, bu kemtaane. Te xew-xew bi mooy ki nga xam ne moom mooy Yéli Sëy, te nekkoon kilifa ca tubaab ya jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi foofa ca Gabon, ca Mayomba. Moom Yéli Sëy moomu, bi nga xamee ne sëriñ bi def na jàkkaam jooju ci ñetti bant yooyu ba tubaab bi ñëw daal di koy yàqate, ba Yéli Sëy ñëwee laajte ko, ñu wax ko ko, mu yéeg ci kaw di xuloog tubaab bi. Yéli Sëy bi doon défendre sëriñ bi ngir bañ tubaab yi jaay ko doole ak di ko indil jafe-jafe ci jàkkaam jooju. Moom Yéli Sëy moomu, bi xew-xew yooyu weesoo ay at yu takkoo takku, ba sunu borom dogal Yéli Sëy ñibbiwaat Sénégal, ñibbisiwaat Sénégal, mission jeex, mu ñibbisiwaat Ndar, nekk fa jamono. Mu toog ba mu yàgg, xelam dem ci sëriñ bi, mu ne xaaral ma dem seeti ji ko. Mu ne sëriñ boobu de nga xam ne moom lañ yóbbu woon Gabon te mu jàmbaare lool, baax lool, te ba doon ko défendre ca bisub ba tubaab bi doon yàq jàkkaam jooju nekkoon ca Gabon, ca Mayomba, sëriñ boobu de gëj naa ko dégg lool, xaw ma ay mbiram ci lu mu nekk. Bi mu laajtee nag ba nga xamal ko ne ko sëñ baa ngi Njaareem, mu ne xaaral ma dem seeti ji ko ngir ziyaar ko, ndax xam naa ne ku baax la, mu mën maa ñaanal. Moom Yéli Sëy moomu, bi nga xamee ne laajte na sëriñ bi bañ tegtal ko fi sëriñ bi nekk, mu ñëw fekk si ko. Wax nañ ne bis bi muy ñëw di seet si sëñ bi, moom Yéli Sëy, dafa tombeek bis bu àjjuma bi nga xam ne ci la jumaay Njaareem noppi. Suus bi jumaa ji noppi bañ indil sëriñ bi caabi ji, suur boobu la tombeek Yéli Sëy ñëw ci kër gi. Bi nga xam ne sëriñ bi ne ko ku ñuy wax Yéli Sëy ca Ndar moo lay seet, ba sëñ bi xam ne moom la, sëñ bi dafa daal di wax ne na yegsi. Ci noonu la Yéli Sëy yegsee. Wax nañ ne bi mu yegsee ba sëriñ bi saafuwanteeg moom ba noppi, dafa digal sëriñ Mouhamadou Lamine Diop, daal di koy wax ne ko àndal maak Yéli Sëy mi nga yóbbu ko ca jumaa ja. Su demee na xool jumaa ji ci kaw ba ci suuf, bépp bërëb ci jumaa ji rek, ci jàkka ji rek na ko xool. Bi sëriñ bi waxee loolu, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ànd ak Yéli Sëy ñu ñëw ci jumaa ji, daal di koy vérifier, xool ko ci kaw ba ci suuf, xool fàll yi, fànn yépp nag. Yéli itam daal di yéemu lool ci jumaa ji nu mu rafetee. Waaye moom Yéli nag xamagul kan moom jumaa ji, dafa defee ne jumaa ji jumaa yi dëkk bi la, waa dëkk bi ñoo ko moom. Waaye nag jumaa ji taaru na lool ba yéem na moom nga xam ne mooy Yéli Sëy. Ci noonu nag, bi nga xamee ne Yéli Sëy moomu visité na jumaa ji ba noppi, daal di àndaat ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwaat ci sëriñ bi. Wax nañ ne bi mu agsee rek ne tëll agsi ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ko daal di laaj ne ko: waaw yow Yéli, yow mi nga xam ne yaa ma doon défendre ca Gabon ci sama jàkka jooju nga xam ne ñetti bant képp la woon, ma samp ko fa, nga doon ca xuloo ci yàq gi nga ko yàq ndax doon ma jéem a défendre. Waaw, jàkka jooju noonu ana nan la def ak jumaa ji nga xam ne moom nga doon visité? Bi nga xamee ne nag sëriñ bi wax na loolu Yéli, Yéli xam ne sëriñ bi moom jumaa ji, dafa daal di yuuxu, dafa yuuxu tudd Yàlla. Mu nekk loo xam ne lu kemtaane la. Loolu di firndeel, di dëggal sunu borom lam ko waxoon ne ko jumaa ji, jàkka ji nga xam ne tubaab bi yàq nañ ko, fayee naa la ko jumaa ca Njaareem. Kon loolu mooy firnde jooju nga xam ne moo ca feeñ, ndax tombe gi mu tombe ak Yéli Sëy ñëw ci kër ga ca bis ba, loolu mooy firndeel loolu. Ci noonu nag, bi nga xamee ne xew-xew boobu jàll na, kon noonu la jumaa yi Njaareem noppee. Wax nañ nag jumaa ji bi mu noppee nekkoon na jumaa ju taaru ci mucc ayib ci jamono boobu. Xel mënul woon a nangu jumaa ju toll noonu ci réew moomu, ci réew mi, jumaa ju toll noonu ju mel noonu ci réew mi, mënoo koo teg bët. Maanaam daal bokkoon na ci, mën naa ne moo nekkoon jumaa ji gënoon a taaru ci réew mi, ndax taaru woon na lool tey yéeme woon na lool ci bërëb boo xam ne bërëbu jaamukaay Yàlla la, ñu def ko mu toll noonu. Waaye nag jumaa ji, wax nañ ne sëriñ bi mosu faa julli jullik farata. Diiru mu fay nekk mosu faa julli jullik farata, jullik iit rek la fa julli, te ñaari yoon la. Benn bi wax nañ ne jullik tabaski la, beneen bi ñu wax ne jullik korite la. Waaye ginnaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko ba maam Thierno ñëw, Waxtaan ak sëriñ Mbàkke Buso, laaj ko lu tax sëriñ bi daaw fi julli jullik it. Ma xamal ko ne ko sëriñ bi dafa jàppoon ne moom dëkku fi, ndax koo xam ne dañ la téye résidence surveillée, jamono bu nekk da ngay jógee ci bërëb di dem ci bërëb, kooku toogoo. Kon xëy na loolu taxoon mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik it, mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik farata. Waaye nag julli na fi ñaari jullik it, te it loolu mooy li nga xam ne moo maandu, noonu la ci sëriñ ba doxalee. Ci noonu nag la maam Thierno daal di koy ubbi, ñu daal di fay julli jullik farata. Wax nañ ne ginnaaw bi Cheikh Mamadou Moustapha doon na fa jiite jullik farata, noonu lañ woyalee jumaa ji. Waaye jumaa ji wér la joo xam ne mënees na faa julli jullik farata, waaye sëriñ bi moom jotu fa woon julli, te itam mbir yooyu moo ko waraloon. Ci noonu bi xew-xew boobu jàllee ci diggante sëriñ bi ak Yéli Sey. Yéli Sey moomu nag wax nañ ni dafa amoon soxna soo xam ne moom la nekkaloon foofu ca Maayomba, muy soxnaam. Soxnaam dafa nekkoon soxna su baax, su bëggoon lu baax, su amoon diina, soo xam ne Yàlla daf koo baaxee mu gis sëriñ bi rek bëgg ko, bëgg sëriñ bi lool nag, ba noppi ñëw jébbale ci moom ngir sëriñ bi nekk sëriñam, ndax sell ak mbaax gi mu gis ci sëriñ bi. Moom soxna si wax nañ ne jamono ba mu fay nekk dafa daan dimbale sëriñ bi ci di ko indil ay matt, ndax matt dafa jafe woon loolu ca Maayomba. Saa bu gisee jaaykatu matt rek da ciy jëndal sëriñ bi andil ko. Wax nañ ne itam jamono yooyu nga jëlee leetar ci poste wala nga yónnee leetar ci poste mu àgg fa mu jëm lu jafe woon la. Waaye soxna si ci ay pexeem yu bari daal dina yónnee sëriñ bi ay leetaram, di ko indil ay leetaram, maanaam leetar yi sëriñ bi daan bind di ko yónnee muy jëm ca réew ma ak ñu ko yónnee sëriñ bi muy agsi. Moom soxna si bokk na ci ñi ci daan jàpp ba mu daan agsi ci sëriñ bi. Ci noonu nag wax nañ ne benn bis sëriñ bi laaj na soxna si ne ko: "Waaw, ana nag jëf yi nga xam ne liggéey yi nga xam ne yaa ngi ma koy liggéeyal yépp, ana lan nga ci sàkku ngir ma defal la ko ci?" Soxna si daal ne ko: "Man de ñaari mbir rek laa bëgg." Ndax soxna si dafa nekkoon koo xam ne dafa yéexoon a am doom. Mu ne ko: "Man nag fi mu toll nii sëy naa ba commencé jëm mag te awma doom. Am doom daal laa bëgg ak suma dee dugg àjjana." Soxna si nag bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi daal dina ko: "Defal nañ la ko." Wax nañ ne soxna si bi muy am doom ci la faatu. Nga xam ne ñaan gi dafa nangu ba jéggi dayoo, ndax nangu gu mu nangu moo tax dafa am doom rek daal di dugg àjjana. Nga xam ne bu ñaanoon, bu teqali woon ñaan gi ne ko damaa bëgg am doom am nangam door a dugg àjjana, ba su ma faatoo dugg àjjana, amaana soxna si mën na gudd fan. Waaye dafa wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg am doom ak dugg àjjana. Sëriñ bi ñaanal ko loolu. Wax nañ ne bi mu faatoo itam sëriñ bi moo ko taxaw, moo ko jullee. Loolu doxoon ci diggante soxna si Yelli Sey soosu di Hawa ak sëriñ bi. Yal na sunu borom taas ñu ci barkeb soxna soosu. Lii nag nekkoon histoire jumaay Njaareem, nekkoon itam histoire bi doxoon ci diggante sëriñ bi ak Yelli Sey. Kon jumaay Njaareem noonu la noppee. Sëriñ Modou Khary Dieng mi nga xam ne moo doon def gëstu bi ci année 80, nga xam ne boobu dévaluation amagul, moom sëriñ Modou Khary Jaxate woo demoon na ci ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Dieng Bali Fally. Sëriñ Abdou Dieng Bali Fally nekkoon wëllëreem, mu demoon ci moom. Te sëriñ Abdou Dieng Bali Fally mooy doomu sëriñ Balla Fally Dieng mi yoroon carnet bi nga xam ne moo nekkoon trésorier jumaa ji. Lépp lu ñu fa dugaloon ci xaalis moo ko doon bind. Bi nga xamee ne ñëw na ci moom, daal di sàkku ci moom mu jox ko carnet bi ngir mu copier ko, mën a xayma ñaata lañ dugal ci xaalis ci jumaay Njaareem. Bi nga xamee ne sëriñ Abdou Dieng Bali Fally moom mu jox na ko carnet bi, mu téye ko diir bu yàgg, daal di koy gëstu araf par araf, jël ci taam ba saytu ko ba càmbar ko, xool la fa nekkoon ci xaalis ci dërëmu ngurdu la nga xam ne duggoon na fa. Bi mu ko xaymaa moo ngi nekkoon 575 000 yu tegal, maanaam 175,000 yu tegal ay weccat nekkoon na ci xaalis ci carnet boobu nga xam ne dugaloon nañ ko ci jumaa ji. Te dërëm yooyu nekkoon dërëm yu fort boo koy xayma ci jamono yi. Wax nañ ne jamono yi nga xam ne moo ko doon calculer boobu année 80 la, dévaluation amagul, waaye benn dërëm bu nekk dafay nekk 500, maanaam 2500. Loolu bi mu ko xaymaa ci année 80 yooyu nga xam ne dévaluation amagul, maanaam xaalis bi amagul doole comme ni mu amee doole nii, jamono boobu benn dërëm bu nekk moo ngi nekkoon 2500. Bi mu ko xaymaa nag ci xaalis boobu convertir ko, dafa nekkoon 273 996 562 francs CFA. Loolu la nekkoon, maanaam 273 996 562 millions francs CFA, loolu la nekkoon. Kon loolu ba tey boo ko indiwaatoon ci jamono ji it xaalis bu takku lay doon. Loolu di firndeel njàmbaar goo xam ne mag ñi jàmbaar na ko, jàmbaare nañ ko, ndax Serigne Touba santul benn tubaab mu jox ko xaalis, dafa digle jumaa ji rek. Waaye bi mu diglee jumaa ji, mag ñi nga xam ne ñooy taalibeem yi ànd nag moom ci seeni barkeelu, bi ñu ko dajalee li nga xam ne moo demoon ca jumaa ja ba jumaa ja noppi, loolu la doon tolloo ak xaalis. Ci noonu nag la jumaay Njaareem daal di àggee, noonu lañ ko ubbee. Noonu itam la xew-xew bi demee woon. Loolu itam mooy lañ ci defoon ca xaalis ci li nga xam ne bind nañ ko ci carnet.
Ginnaaw bi nag bi xew-xew boobu jàllee, sëriñ bi wéyal nekkinam ca Njaareem ci njàmbaar gi ak góorgóorlu gi ak jaamu Yàlla gi ak mbaax gi ak sell gi ak jub gi ak jubal gi ak yar bi nga xam ne doon na ko yar mag ñi, tàggat gi, boole jaamu Yàlla ak liggéey ak wéetal sa borom bu set wicc bu raxul dara, jox ko temps bi ba mu jeex tàkk te boole woo ci dara. Loolu di nekk nu sëriñ bi foofu ca Njaareem, barke bi ak mbooloo mi di yokk jamono bu nekk. Fu ne nit dafa jógee di dikkal sëriñ bi. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba ab diir sëriñ bi am ko foofu ca Njaareem, ñu àgg ci at mi nga xam ne ci la guerre mondiale boobu xewe woon. Te guerre mondiale boobu di guerre bu rëy boo xam ne doxoon na ci diggante français yi ak allemand yi. Allemand yi nag daal di lëjaloon français yi lool, sonal leen lool, ëppoon leen doole lool nag. Français yi itam, comme ni ñu leen xamee rek, ñoom jamono bu nekk dañuy ñëw Afrique di wut wàllu. Ci noonu nag la français yi daal di ñëwee fi nga xam ne mooy Sénégal. Bi ñëwee nag, wax nañ sëriñ si nekkoon ci réew mi ñëpp, ku ci nekk demoon nañ ci yow ngir sàkku nga dimbali leen ci sa njaboot, maanaam jox la ñenn ci say njaboot ngir nga dimbali leen ko ci ay soldaar. Wax nañ ne nag noonu lañ ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom ndimbal, mu dimbali leen ko ci ay soldaar. Te sëriñ bi bokkoon na ci sëriñ sa njëkk a ñëw, ndax jamono boobu sëriñ bi daanaka mën naa ne moo tegoon tànk ci réew mi ci mboolem sëriñ bu fi nekkoon, ndax njàmbaar ak mbaax ak fës gu mu fësoon digganteem ak tubaab yi ba taxoon ñëpp xam ko, aw turam di àgg fu nekk. Ci noonu nag la tubaab yi ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu jox leen li nga xam ne mooy ay soldaar, dimbali leen ko ci guerre boobu, ndax sonn nañ lool, te français yi itam, allemand yi itam li jël nañ leen lool. Ci noonu nag bi nga xamee ne tubaab yi jaaxle nañ loolu, wax nañ ne ñëwoon nañ ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom dimbal, mu dimbale leen, ngir dimbale leen ci ñaan itam ak li nga xam ne mooy ay soldaar. Bi nga xamee nag ñëw nañ ci sëriñ bi, sëriñ bi dajale woon na lu tolloog 200 personnes, maanaam 200 ci ay waxambaane, dajale leen. Ci noonu nag la joxee tubaab bi lu tolloog 200 personnes. Wax nañ ne 200 personnes yooyu bi leen ko sëriñ bi joxee, ginnaaw bi sëriñ bi dolli na leen 100 personnes, maanaam 100 nit. Wax nañ ne 200 personnes yooyu mu njëkk a yebal, ku ñuy wax sëriñ Fallou Fall di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon. Waaye moom nag sunu borom dogal na dellusiwul, maanaam ci xare bi la des. Ci noonu itam la sëriñ bi dolliwaat leen 600 personnes. Bi nga xamee ne daal sëriñ bi ñam leen booleel ci mbooloo ñëpp, maanaam la sëriñ bi joxe ci ay soldats yëpp, bu ñu ko boolee dafay nekk 1010 personnes, maanaam 1010 ci ay nit yoo xam ne sëriñ bi yebal na leen foofa, yebal na leen ci tubaab yi ngir ñu ànd ak ñoom dem ca fa nga xam ne mooy ca guerre ba. Waaye laataa ñuy dem ci guerre bi nga xam ne mooy guerre mondiale bi doxoon ci diggante français yi ak allemand yi, maanaam diggante guerre bi nga xam ne daal xewewoon na foofu ci européens yi, laataa sëriñ bi di leen fa yebal, sëriñ bi nii la doxalee ak ñoom. Wax nañ ne jamono boo xamee ne mag ñi dajale nañ ba am mbooloo moo xam ne dëppoo nañ ak ñoom, maanaam déggoo nañ ci dem bokk ca soldaar yi, ba mbooloo moom dajee ba ñëw ci sëriñ bi, bu ñu ñëwee ci sëriñ bi dañ leen andi foofa ca Njaareem ca sëriñ bi. Sëriñ bi dugal leen ci ak kees. Bu leen dugalee ci bërëb boobu nga xam ne dafa nekk ci biir këram, mu daal di rëdd ab rëdd, dugal leen ci biir rëdd bi, daal di leen léemu, daal di leen ñaanal. Wax nañ ne sëriñ bi bu leen ñaanalee ba noppi, daf leen daan dénk baat yi, te baat yi mooy: imbo fi qalaatillahi wa hifsihi, wasbiro wala taxshaw al mawta, fa man maata minkum maata shahidan, wal waadul janna jasaan mawfuran, wa man sabira wa rajaha bi xayaatihi fa lahu saalika wa yakunu baaqi xayaatihi lahu riban maysuran. Sëriñ bi daal leen wax ne leen: woy leen ngeen des ci kaaraange Yàlla ak ndénkaaneem ak wattuk sunu borom, te itam na ngeen muñ te bu leen ragal mu ko dee. Koo xam ne dee na ci yéen, na ko wóor ne àjjana muy këram, ndax ñaan naa sunu borom ba may ma képp koo xam ne faatu na ci seen xare boobu ngeen di dem, dina mel ni ko xam ne faatu na ci xare boo xam ne xare bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te itam képp koo xam ne itam muñ na te góorgóorlu ba ñibbisiwaat fii ak bakkan, maanaam ñibbisiwaat ci réew mi te faatuwul, naka wóor ne la ma dikk ka nga xam ne moom moo faatu, moom it bu faatoo dana ko am. Te itamit lépp loo xam ne des na ci dundam, na xam ne bénéfice la, maanaam ay xéewal rek ci lay nekk. Te itamit na leen wóor ne yéen ñi nga xam ne yéen laa yebal, képp ci yéen koo xam ne dem na ci sama ndigal, na wóor ne rendez-vous am na ak moom rendez-vous, te rendez-vous mooy àjjana. Loolu nag di mbégte ak xéewal goo xam ne sëriñ bi xéewal na ko mboolem taalibe yi mu yebaloon ñu demoon ca guerre boobu nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi lañ fa demee woon, muy guerre 14 18, jamono yi nga xamee ne tubaab yi ñoo ngi guerre. Amaana guerre bi sax jamono dinañ ci ñëw def ci histoire, waaye lii moom mooy di doxoon ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Nombre bi itam ñoom la sëriñ bi yebaloon, te it nii la leen yebale woon ci guerre boobu nga xam ne mooy 14 18.
Wax nañ ne itam am na yeneen i xew-xew yi ci am. Sëriñ bi itam wax na ay alxuraan yu bari yoo xam ne daf leen ko dénk ngir soññ leen ak itam ñaax leen ñu góorgóorlu ak dig leen li nga xam ne mooy fay gi nga xam ne moo nekk ci ndigal loolu mu leen jox. Ci noonu nag dañoo tënk histoire bi nga xam ne mooy guerre bi, donte ne mënoon naa gën a yaatu ñu gën ko yaatal, waaye dañoo bëgg rek lépp xaj ci histoire bi. Ci noonu nag, ginnaaw boo xamee ne xew-xew boobu jàll na, sëñ bi wéyal nekkinam foofu ca Njaareem ci nekkin wu yéeme wu màgg woowu ak itam xaal ak karaama yu bari yoo xam ne moo ngi koy dikkal foofu, te lu ci bari ñu tënk ko bàyyi ba jëmmi jamono ñu andi leen ko. Bi nga xamee nag sëriñ bi moo ngi foofu ca Njaareem, wax nañ ne am na at boo xam ne sëriñ bi dafa tukki woon jógee Njaareem dem Ndakaaru. Am na tukki bu ndaw boo xam ne sëriñ bi dafa jógee Njaareem dem Ndakaaru te tubaab bi woolu woon ko. Ku bëgg a xam nag lan la sëriñ bi doon def Ndakaaru ak lan moo taxoon tubaab bi woolu ko ak loolu kañ la xew ak nan la demee ak sëriñ bi ba muy dem ñan la àndaloon, ku bëgg a xam loolu ñoo ngi lay jox dig daje épisode 29. Fi li ñu yemale épisode 28, ñu jox leen épisode 29 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.